Leen fan lañ jógee nii? Nii lañ ñëwee. Léegi bu ñu doxee Safa ak Marwa ba jeexal. Alhamdulilah, ñu ngi dox ba yegsi ci Masjidul Haram. Incha Allahu taala, fii ak ay minutes yu néew danañu dugg ci biir ngir tàmbali li nga xam ne moom mooy sunu tawaaf, incha Allahu taala. Zamzam yaa ngi noonu, jaaji am na ñuy ñaan naan, incha Allah, naan ñaan. Am na itamit ñuy yeeslu balaa ñoo tàmbali, ndax bu ñu xasee tàmbali, incha Allah, dootuñu mënatee am occasion wu yeeslu ci liy wër kaaba gi. Laajoon booy wër kaaba gi sa njàpp toj.
Docteur.
Defe naa docteur la, ana docteur? Ah, booy wër kaaba gi sa njàpp bu tojee, au lieu que nga jàppi ñëwaat continuer, mais da ngay tàmbali, da ngay tàmbaliwaat.
Da ngay jàpp, da ngay jàpp ñëw tàmbaliwaat ko.
Xataab dane képp ku wër kaaba gi ba sa njàpp toj, nee na nga ñëw tàmbaliwaat, nga continuer, mu ngi mel ne mu ne wëragoo kaaba gi, mi ngi mel ne nga julli woon ba ci digg ba sa njàpp toj. Nooy def? Xam nga doo ñëw ne amoon naa ñaari raaka, damay continuer. Pour nga mën koo takk foofu nga koy jàpp rek. Wër kaaba gi moog julli ñoo bokk àtte. Gannaaw ñoo bokk àtte, kon sart la booy wër kaaba gi ba mu jeex da ngay yor njàpp. Soo wëree kaaba gi ba ci digg bi sa njàpp toj, wala nga yëg ne bëgg nga tuuri ndox, mën nga génn dem seet fan nga mën a yeesloo, waaye boo ñëwee da ngay tàmbaliwaat un continuer, incha Allah. Safa ak Marwa bokkul ak Safa ak Marwa, dañ ko cee sopp, mais nekkul lu ci war.
Boo dee war waxtu farata ñëw nag, nga dem julli ji, ndax da ngay commencé waat?
Déedéet, doo commencé waat. Jërëjëf ci laaj boobu. Mooy dañuy julli ba ci digg bi, dañuy wër ba ci digg bi, julli jot, fi ñu yem la ñuy jàpp julli, buñ paree continuer. Ndax fi ñuy jullee, bu dee dañuy wër kaaba gi, ci kaaba gi la. Su heure bi jotee dañuy arrêté rek wër gi, ku nekk toog janoo kaaba gi. Buñ jullee ba sëlmal, continuer sunu wër ba mu jeex.
Kii bi moo koy arrêté quoi.
Julli gi waaw, staff bi ñoo koy arrêté. Allahumma inna haada haramuka wa mawdia amnika fa harrim laxmi wa bashari wa dammi wa muxi wa idaami ala nnaar. Allahumma inna haada haramuka wa mawdia amnika fa harrim laxmi wa bashari wa dammi wa muxi wa izaami ala nnaar. Allahumma inna haada haramuka wa mawdia amnika fa harrim laxmi wa bashari wa muxi wa dammi wa idaami ala nnaar. Yàlla ñu Yàlla jéggal, Yàlla ñu Yàlla. Léegi bu ñuy dugg, tànk ndeyjoor la ñuy jiital, maanaam ñi ngi dugg si ci biir jumaa ji, tànk ndeyjoor la ñuy jiital, tànk ndeyjoor la ñuy jiital. Léegi bu ñuy dugg, wàcce leen seen bët rek ci suuf. Bu ngeen siggee xool rek, yéen a ngi janoo kaaba gi. Maanaam wàcce leen seen bët bu ñuy dugg, xool leen ci suuf. Su ma ne leen xool leen ci kaw rek, yéen a ngi gis kaaba gi, incha Allah. Bismillah. Tànk ndeyjoor la ñuy jiital. Ngeen déglu li may wax, ngeen wax ko. Tànk ndeyjoor, déglu leen li may wax, ngeen wax ko. Tànk ndeyjoor, bismillah. Wasalaatu wasalaamu, xool leen ci suuf rek, ala rasulillah. Allahumma igfir li zanbi, allahumma igfir li zunubi, waftax li abwaaba rahmatika. Siggi leen xool seen kanam, yéen a ngi yem ci kaaba gi. Moo nekk nii seen kanam, en face direct. Noir marron bi ngeen di gis noonu ci kanam, mi ngi noonu. Ku ci nekk ñaanal Yàlla, lépp loo ñaan Yàlla la ko nangul. Allahumma zid hadha al bayta Tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa mahabatan wa zid man sharrafahu wa karramahu mimman hajjahu wa i'tamarahu tashrifan wa ta'ziman wa birran. Bu ñu waree Kaaba gi ba noppi ba julli gannaaw maqaama Ibrahim, sopp nañ ñu naan zam-zam balaa ñoo dox Safa ak Marwa, incha Allah. Lampe bu verte bi ma leen di wax ma nga nële, lampe bu verte bi moo nekk nële. Léegi dañuy dox dem utali ko, fa la ñuy tàmbalee wër bi. Nañ dox ñëw. Lampe bu verte bi moo nekk nële. Benn lampe bi rek moo fi ne, bu verte bi benn rek la fi, du ñeent de, moo nekk nii. Waaw, benn rek la fi, moom lañ jàkkaar lool nii. Allahumma zid haazal bayta tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa mahabatan wa zid man sharrafahu wa karramahu mimman hajjahu wa i'tamarahu ta'ziman wa birran. Allahumma zid hadha albayta tashrifan wa takriman wa ta'ziman wa mahabatan wa zid man sharrafahu wa karramahu mimman hajjahu wa i'tamarahu tashrifan wa ta'ziman wa birran. Yàlla nañu Yàlla nangul. Fii laa leen di wax mooy rukkunu yamaan yi. Lii ngeen di seen nii, coin bii mooy rukkunu yamaan yi. Buñ fi tollee, allahu akbar la ñuy wax rek jàll. Fii nii tàmbaleeguñu, moo tax tàmbaleeguñu. Bu ñu waree ba toll fii, allahu akbar jàll tàmbali. Fii la ñuy ñaanee rabbana, yoon wii, maanaam fii ba ci lampe bu verte bi la ñuy ñaanee rabbana ba yegg fa, incha Allah. Laal kaaba gi buñ ko jéem a forcer, heure bii du yomb. Bu ñu waree ba ci digg bi gis occasion, man maa leen di wax ne ñëw leen laal ko. Bu dul loolu nañ continuer rek. Buñ amul occasion bi mën na am ñu amaat ko, mais buñ forcer pour jéem a jege kaaba gi. Xool leen ma rek, su ma ne bismillah allahu akbar, yéen ñëpp ngeen wax ko. Gis ngeen kële mel ne policier fi mu taxaw na le, fa la xajarul aswad nekk. Xeer woowu buñ mënoon a yegg moom lañ di dem fóon ko. Dañ ko mënta fóon nag, moo tax ñuy wax bismillah allahu akbar buñ ci tollee. Dox leen rek ñëw, ñëw leen, ñëw leen. Aywa, ñu tàmbali. Bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar. Aywa, léegi ñi ngi tàmbali wër. Ñi mën a wàññi, ku ci nekk rek wàññil, buñ am nga wàññi. Mën nañ dem ba ci biir ma juum ci sama compte, ngeen jubanti ma ci sama lim, incha Allah. Heure bu ñu yegsee fii rek am nañu benn, incha Allah. Bismillah. Ku nekk continuel di ñaan rek. Buñ demee ba ci digg bi naa jàng ñaan, du yàgg ñu àndandoo ko, mais ku nekk rek continuel di ñaan, incha Allah. Jullee bu ñu paree, fii mooy maqaama Ibrahim bi ma leen doon wax, mooy diggante bii. Lee moo tax ñu naan maqaama Ibrahim. Lu zone lee ngeen di gis na le, lu zone lële ngeen di gis mooy maqaama Ibrahim. Léegi ci ginnaawam la ñuy julli. Subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Allahumma inna hadha albayta baytuka walharama haramuka wa hadha maqaamul aizi bika min annaar fa harrim lahmi Wa bashari ala nnaar. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma inna hadha bayta baytuka wal harama haramuka wa hadha maqamul aizi bika minan naar fa harrim lahmi wa bashari ala naar. Jàppante leen seen loxo yi, jigéen ñi surtout, pour ngeen bañ a tàqali ko. Allahu akbar. Aywa, bismillah. Rabbana atina, ñëpp waxandoo ko. Man ngeen wàccee baat yi rek, dañ koy ñaan rek dem. Ma wax ko benn yoon rek ñu ànd ko. Rabbana atina fi dunya, atina, atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naar. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal aafiyata wal mu'aafaati fi dunya wal aaxirati. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal aafiyata fi dunya wal aaxirati. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal aafiyata wal mu'aafaati fi dunya wal aaxirati. Allahumma ij'alhu hajjan mabruuran wa sa'yan mashkuuran wa danban maghfuuran. Yàlla ñu Yàlla nangul. Aywa, ñaani na way, ñaani na way, bismillah. Allahu akbar. Rabbana atina fi dunya wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Li ngeen di seen mooy buntu kaaba gi. Li ngeen di seen nii mooy buntu kaaba gi. Allahumma inni a'uuzu bika min ashirki wa shakki wa shiqaaqi wa nifaaqi wa suu'il axlaaqi wa suu'il munqalabi fil maali wal ahli wal waladi. Allahumma inni a'uuzu bika min ashakki wa shirki wa shiqaaqi wa nifaaqi wa suu'il axlaaqi wa suu'il munqalabi fil maali wal ahli wal waladi. Allahumma inni a'uuzu bika min ashirki wa shakki wa shiqaaqi wa nifaaqi wa suu'il axlaaqi Wa suu'il munqalabi fil maali wal ahli wal waladi. Yal na nu Yàlla yërëm. Yal na nu Yàlla jéggal. Yal na nu Yàlla musal ci sikk sàkka. Yal na nu Yàlla musal ci bokkaale. Yal na nu Yàlla musal ci tàqalikoo. Yal na nu Yàlla musal ci naafeq. Yal na nu Yàlla musal ci ñaaw jikko. Yal na nu Yàlla musal ci gàtt fan. Yal na nu Yàlla musal ci mujj gu ñaaw. Yal na nu Yàlla musal ci yàqule, ci alal ak ci njaboot. Amiin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naar. Aywa, ñu wéyal ko. Allahumma inni a'uuzu bika min azabin naar wa azabil qabri wa a'uuzu bika min fitnatil mahya wal mamaati wa a'uuzu bika min fitnatil masiixid dajjaali. Yow sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum safara. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci mbugalum bàmmeel. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci fitnay dundu. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci fitnay dee. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci fitnay masiihu dajjal. Amiin ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Bismillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Ajaa, yëkkati loxo bi mu ngoog. Ku ci nekk boo waxee ba pare rek foon ko ci sa gémmiñ, incha Allah. Allahumma
Allahumma
ya aalimu
ya alimu
ma fi sudur
ma fi sudur
akhrijna
akhrijna
min adh-dhulumati
min al-dhulumati
ila an-nur.
Ila an-nur.
Allahumma ya aalima
Allahumma ya alima
ma fi sudur
ma fi sudur
akhrijna Min adulumaati ila annuur.
akhrijna
Allahumma inni as'aluka mujibaati rahmatika wa azaa'ima maghfiratika wassalaamata min kulli ismin walganiimata min kulli birrin walfawza biljannati wannajaata min annaar. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan.
Sunu boroom, Noo ngi lay ñaan.
Yow mi xam li ci xol yi, yàlla nga nu génnee ci lëndëm, yóbbu nu ci leer.
Yow mi xam li ci xol yi, Yàlla nga ñu génne ci lëndëm, yóbbu ñu Ci leer.
Sunu boroom, noo ngi lay ñaan.
Sunu boroom, Noo ngi lay ñaan.
Yow mi xam li ci xol yi, yàlla nga nu génnee ci lëndëm, yóbbu nu ci leer.
Yow mi xam Yàlla nga ñu génne ci lëndëm, yóbbu ñu Ci leer.
Amiin.
Amiin.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Rabbana aatina fi dunya hasanatan hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma inni as'aluka min xayri ma sa'alaka minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama wa a'uudu bika min sharri mas ta'aazaka minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama.
Min xayri minhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama wa a'uuzu bika min sharri ta'aazaka minhu nabiyuka Muhammadun sallallahu alayhi Wa sallama.
Allahumma inni as'aluka jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin aw amal wa a'uudu bika min annaari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin aw amal.
Allahumma inni as'aluka jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin aw amal wa a'uuzu bika min annaari wa ma yuqarribu ilayha min qawlin Aw amal.
Rabbi ighfir warham wa'fu amma ta'lam wa antal a'azzul akram.
Rabbi ighfir warham wa'fu amma ta'lam wa antal azul Akram.
Sunu boroom, noo ngi lay ñaan bépp yiw bu la yonent Yàlla Muhammad
Sunu boroom, ñoo ngi lay ñaan bépp yiw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Masa ñaan.
sallallahu alayhi wa sallam mosa ñaan. Noo ngi lay ñaan nga musal nu ci bépp xay bu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mosa muslu.
Ñoo ngi lay ñaan nga musal ñu ci bépp xay bu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu Masa muslu.
Sunu boroom, noo ngi lay ñaan aljana.
Sunu boroom, ñoo ngi lay ñaan Àjjana.
Sunu boroom, noo ngi lay ñaan aljana.
Sunu boroom, ñoo ngi lay ñaan Àjjana.
Sunu boroom, noo ngi lay ñaan aljana ak lépp luy tax ñu mën a dugg aljana ci wax ak ci jëf.
Sunu boroom, ñoo ngi lay ñaan àjjana ak lépp luy tax ñu mën a dugg àjjana ci wax Ci jëf.
Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga musal nu ci safara ak lépp luy tax nit dugg safara ci wax ak ci jëf.
Sunu boroom, ñoo ngi lay ñaan nga musal ñu ci safara ak lépp luy tax nit dugg safara ci wax Ak ci jëf.
Sunu boroom, noo ngi lay ñaan nga jéggal nu, yërëm nu, baal nu.
Sunu boroom, ñoo ngi lay ñaan nga jéggal ñu, yërëm ñu, Baal ñu.
Ku tedd nga, ku baax nga, ku bari yërmande nga.
Ku tedd nga, ku baax nga, Bari yërmande.
Yàlla nga nu yërëm, yàlla nga nu jéggal, yàlla nga nu yërëm, yàlla nga nu jéggal, yàlla nga nu yërëm, yàlla nga nu jéggal, yàlla nga nu gërëm.
Yàlla ñu yërëm, Yàlla ñu jéggal, Yàlla ñu yërëm, Yàlla ñu jéggal, Yàlla ñu yërëm, Yàlla ñu jéggal,
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Aatina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina adhaban naar. Rabbana Aatina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban naar. Léegi aywa ñu waaj. Am nañ ñaata? 6. Léegi bi ci des juróom-ñaareel bi la. Aywa ñu gën a farluwaat ci ñaani, gën a teewluwaat incha allah. Yenent bi dana innal umuura bil xawaatimi, mbir yëpp ci mujj gi la amee solo. Wër yëpp am na solo, mais wër bu mujj bi moo ci rawati, ñu bàyyi ci xel. Aywa tollu nañ maqaamu Ibrahima, tollu nañu hajarul aswad. Bismillah, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Allahumma ma a'tayta ahadan saa bi hadha al makani min rutbatin aw thawabin sa'altuka iyyahu aw qasura anhu du'aa'i fa a'tini iyyahu wamnahni iyyahu min fadlika wa karamika wa ihsanika. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan, képp ku mos a wër kaaba gi, lépp lum la mos a ñaan nga nangul ko ko, yàlla nga nu ko defal. Amiin. Defe naa ñaan googu doyoon na sëkk ci ñaan. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan, ba maam Ibrahima tabaxee kaaba gi ak tey, képp ku ko mos a wër ñaan la, lam la ñaan ci yiw nga nangul ko ko, yàlla nga nu ko defal. Bu dee lum la muslu nga musal ko ca, yàlla nga ñu ci musal. Bu dee bàkkaar bum la mos a jéggalu nga jéggal ko ko, yàlla nga nu ko jéggal. Bu dee xaajo jum la mos a tiis nga fajal ko ko, yàlla nga nu fajal sunuy xaajo. Bu dee jàngoro jum la mos a tawat nga saafaraal ko ko, yàlla nga nu saafaraal sunuy jàngoro. Yàlla nga nu jéggal, yàlla nga nu yërëm, yàlla nga barkeel sunu dundu, yàlla nga barkeel sunu njaboot, yàlla nga barkeel sunu am-am, yàlla nga barkeel sunu xam-xam, yàlla nga barkeel sunuy métier, yàlla nga naatal sunu réew, yàlla nga jàmmal sunu réew. Képp ku nu yóbbante soxla, sunu borom xam nga soxlaam, xam nga la mu bëgg, yàlla nga ko ko defal. Bu dee jàngoro, yàlla nga ko ko saafaraal. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Sunu boroom, noo ngi lay ñaan, néeg bii yàlla nañ fi ñëw, ñëwaat fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi. Képp ku tàq ci nun, sunu doom, sunuy sët, sunuy mbokk, yàlla nga leen yombalal ñu mën a ñëw ci néeg bi. Képp ku ñu yóbbante ñaan ne woo leen ma ci néeg bii, sunu boroom ñoo ngi lay seedeel ne woo nañ ko fi, yàlla nga ko fi indi, mu ànd ak wér, ànd ak mucc, ànd ak barke, ànd ak xéewal. Buñ fiy ñëw, buñ indaale woon jàngoro, yàlla na wér. Buñ indaale woon aajo, yàlla nga ko faj. Buñ indaale woon bàkkaar, yàlla nga nu ko jéggal, yàlla nga nu jéggal, yàlla nga nu yërëm, yàlla nga nu musal ci safara, yàlla nga nu tàbbal àjjana. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu doxee côté ndeyjoor, ñu doxee nii côté ndeyjoor. Bismillah. Ñu ngi jeexal, ñu ñëwee côté ndeyjoor pour seet fu ñu taxaw julli, ñu dem. Buñ tolloo waatoog lamp bi ñu kàbbar, ci la ñuy jeexalee incha allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar, allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Gannaaw bi na waree Kaaba gi ba yeggal, alhamdulillah, ñu ngi nii ci gannaaw maqaamu Ibrahim. Xujaaj yaa ngi noonu ci góor ak jigéen di def seen ñaari rakka, macha Allah. Jigéen ñaa ngi noonu, ñoom itamit di def seen ñaari rakka. Ku noppi rek doxal nga ñëw, ku noppi rek doxal nga ñëw. Jigéen ñi, ku noppi rek doxal nga ñëw. Ñëw leen nii, ñëw leen. Yal na Yàlla nangul ñu, incha Allah. Incha Allah ñu ngi war a dox dem defi Safa ak Marwa, incha Allah, gannaaw bi nu jullee ba noppi. Yéen ñëpp julli ngeen? Ah, mu ngoog. Yal na Yàlla yombal li des yëpp, incha Allahu taala.
Dabakh Malick
am daraja.
Yiw.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal Alquranul Karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñëpp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquran, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi, waa Abna u Hadrati Tijaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen Alquranul Karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee, yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox, 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee, boo leen jotul, bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku ba faw.